Xibaaru guddi si, li ci nar a gën a fës. Li ci nar a gën a fës bokk na ci benn auto militaire daanuwaat na ci mine foofee ca Sindia. Asalaamaaleykum Ignace.
Birama, maaleykum salaam. Comme ni nga ko waxee, benn auto militaire moom mine ca fi nga xamante ni mooy Nord Sindian.
Dinañ ci ñëw foofee ca Nord Sindia, auto militaire daanu foofee ca mil. Lu ko mooy itam foofee ay poto yu bëri daanu fi nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub Kaffrine, de poto li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub courant. Leen waralu ko nag lu dul taw bi nga xamante ne daal dinañ ko fa nemmeeku niki biig. Loolee dina ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Ca booba jamono, ña nga xamante ne ñoom ñoo jëm ci wàllub Taïba Ndiaye, foofee ñoom itam nokki la ñu daal di am ci dëkk bu ñu duppee Minam, ndaxte daal di nañ leen andi foofee courant. Loole dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Taw yooye nag demmeeku nañ ne dinañ amaat niki tey ji ak jàpp fii lekk altine ci biir réew mi. ANACIM moom moo ko daal di xamle. Loole biñ ci boole yeneen xeetu xibaar. Wax sa xalaat tey kan tënk leen ci ponk. Lu ñuy sàkku rek mooy na rafet, ngeen bañ fi fay wala boog ngeen leble fi bor. Alassane Thioune moo Alassane Wade moo féete ci xarala gi.
Sud FM. Birama Ndiaye.
Sant leen, gërëm leen, di leen tatagan ci teewlu bi ngeen di teewlu seen rajo Sud FM 98.5 ak mbooleem suñu banka suñu lëkkaloo. Tey nag gaaw yemboo ko 13 ci weeru juin atum 2020. Xibaar yi ñu doore ko niñ la ko waxee, dem ba ca Kaffrine. Foofee ay poto lamp ñoom ñoo fa daal di daanu ginnaaw bi nga xamante ne nag lii di taw yi niki bii ngelaw lu mu àndaloon moom moo ko daaneel. Loolee nag daal di andi ñàkkub courant ci diwaan ba, ba tax rek ña ca yëngu daal di yëkkati ay kaddu. Mbacke Gadji moo yor lii di délégué régional bu zone centre est bi nga xamante ne moom moo boole Kaolack ak Kaffrine, Fatick, Tamba, Kédougou. Ñu teewlu ko ak Mamadou Camara.
Mooy ngelaw li démb ci guddi dafa am doole trop, tax na am nañ ay jafe-jafe ci maanaam joxe courant bi. Maanaam ñu ngi commencé di ko remarqué ci 1h48. 1h48 la commencé, Kaffrine la jiitoo, parce que dafa mel ni ndox mi fa jógee Kaffrine jëm fii Kaolack. 2h48 la ñu am problème yi fii ci au niveau de Kaolack. Léegi nag ba problème yi amee ci guddi gi la. Léegi nag ànd ak ngelaw lu bëri li tax na mënuñu woon def ay essai, ndax léegi su fekkee dafa am départ bu déclenché, li ñu tuddee départ ci ñun mooy maanaam fii bu jógee central Kahone jëm maanaam fi nga xam ne mooy Kaffrine, wala jëm fi nga xam ne mooy Medina Baye, wala jëm fi nga xam ne fii mooy Ndorong, daal di jëm booru Gossas. Léegi nag dafa am ngelaw, moo taxoon nag ñu négandiku ba taw bi jeex. Ba taw bi jeexee nag, ñu ne xale yi ñu jéem a def essai, daal di affaire bi jàppul, ndaxte courant bi boo fekkee dafa am fil bu dagg laal suuf, boo defee courant bi tam courant bi du jàpp. Il faut nga toppal leen ligne bi, di ko saytu, di ko xool ba gis foo xam ne fii fil bi daggee. Waaye ban wëree gis nañ ne am na yoo xam ni yenn partie yoo xam ni fil dafa dagg, am na yoo xam ni moom poteau dafa daanu. Waaye poteau yi daanu bëriwul, alhamdulilahi rabbil alamin, parce que amoon nañu programme bu doon def avant nawet bi di tàmbali, mooy remplacer poteau yi nga xam ni ay bant la par des poteaux béton. Moo tax ren bëriwul. Waaye nag rek tant que maanaam li fi nga xam ne moo daanu, tant que dindiwuñ ko, duñu mën remettre courant bi. Moo tax boo xoolee Kaffrine moom am nañ courant, waaye ville de Kaffrine, Koumpentoum yëpp am nañ. Waaye am na ci dëkk yoo xam ne amuñu, ndax dëkk yooyu poteau yi fa jëm dañoo daanu, dañuy taxaw pour remplacer ko. Li xew nag diggante Sam Gaawa nag jëm Ndorong yooyu mooy dañoo am benn jafe-jafe ci départ bi nga xam ne bi moo jógee Kahone jëm Medina Baye. Départ boobu sax boo xoolee du bëri ay jafe-jafe, ndax départ bi dañ ko suul. Waaye nag dañuy am jafe-jafe boo xam ne bi équipe yi ñu gis nañ ko, ñu ngi koy réparé. Yàlla mën na courant bi dina ñëw. Waaw, ñu ngi jégalu ñëpp nag, di jégalu ñëpp ci turu directeur général de la Senelec, ci di jégalu suñu client yëpp. Wax dëgg Yàlla, li ñu bëgg rek mooy chaque fois ñu leen jox courant ci anam bu mucc ayib. Waaye nag li moom lu ñu bett la.
Ñeneen ñu am courant bokk na ci courant solaire foofee ca Minam, nekk ca commune bu Taïba Ndiaye. Ñoom nag benn toolu courant bi nga xamante ne day bàyyi ko ci jant bi lañ leen daal di jox ngir rek mu doxal la nga xamante ne moom mooy seen forage boobee. Loolee nag ay at a ngi nii ñoo ngi koy jooy. Tiwaawoon, Babacar
Ab tawféex bu ñu nemmeeku ci askan wi di yeewoo ca Taïba Ndiaye, rawatina dëkkub Minam. Foofee ab forage solaire la ñu fa doon daloo. Suñ koy xayma toll na ci 200 mètre cube. Dina fexe ba jafe-jafe askan wi wàññeeku, waaye itam lii di facture électricité yi. Di forage boo xam ni ñu ngi ko amal ci taxawaayu Tobène Power ci liggéey bi nga xamee ni mi ngi koy def ngir saafara loraange askan wi. Alelo jaraafu dëkkub Taïba Ndiaye.
Te yaakaar naa ne lii ñu def tey dina tax mu yombal seen liggéey, wàññi seen facture courant yi nga xam ne moo leen tënkoon. Te yooyu yëpp ay xalaat suñu diggante Aquatech. Yaakaar naa ni gouvernement bi wax nañu nañu seet diggante boobu te fexe ba population yi gis ci seen bopp, ndax ñun yaakaar naa ni suñu comité yi bi nekk fii, ku leen bàyyil seen bopp itam ñu dem, ndax comité bu doxee lu ëpp 25 at te kenn mësul am problème de gestion, ñun yaakaar naa ne Côté boobu amuñ ci lenn lu ñu di ñaan nag lii Tobène Power def, yeneen société def ko. Am nañu yaakaar bu baax ni parc éolien bi ne ñun ñaari forage yële.
Forage solaire boo xam ni def nañ ci lu toll ci 30 million ci suñu koppar, bàyyi ko ci entreprise Tobène Power ngir saafara lenn ci coono yi nga xamee ni askan wi wàllu courant bi doon na leen ko andil ngir doxal forage boobee. Modou Diop, président ASUFOR bi nekk ci diwaanu Taïba Ndiaye, lañ ciy déglu.
Facture électricité yi dañu demoon ba mënatuñ ko supporter, dañ doon mujj à chaque fois di sakk suñu kees pour mën a fay courant. Ci wut solution yi ci lañ demoon en tant que société bu nekk sur place, ñu wax leen pour ñu dimbali ñu ñu mën a alimenter. Le début sax dañu envisager woon pour ñu xëccal ñu ay fil ñu ñëw ba fii alimenter forage bi, mais ñu ni ñoom amuñu boobu monopole parce que loolu Senelec moo koy def. Mais ci biir waxtaan ci lañ trouvé ñu ni nañu fexe ba ñu defal ñu benn centrale solaire. Biñ ci waxtaanee nag, gëmuñu ko woon dès le début, finalement ça s'est réalisé.
Di luñ doon amal ci kilifteefu sous-préfet bu Meewaan, Ibrahima Ndaw, di dellu soit ci lenn li nga xamee ni moo di mesure barrière ngir coronavirus bañ a law ci arrondissement bi Tivaouane. Babacar Sow dañ ca jokkoo ak yéen pour Sud FM.
Taw boobee nag daa dina andi gàllankoor, des na ci xaarandi yeneen taw fii lekk altine ak it fépp ci biir réew mi. Ñi ko xamle bokk na ci ña yëngu ci wàllub météo di Alpha Mamadou Malado Diallo, ingénieur prévisionniste ANACIM. Ñu teewlu ko Babacar Samba.
Taw yi ñu am démb yi nag dafa amoon lu ñuy wax ay cellules pluvieux-orageuses, mooy ay niir yi nga xamante ne dafa ànd ak taw ak dënn. Niir yooyu, benn bi si wetu Mali bi la nekkoon, bi nekkoon si Mali bi moom moo ñëw laal gox-goxaan yi nekk Kédougou, sud est pays bi, ay ñoom Saraya ak yenn localité Salémata, dem ba Fongolimbe, laalaale tamit région de Tambacounda. Beneen cellule bi nga xamante ne Guinée la jógee, boobu moo yéeg laal région de Kolda bi, intéressé centre sud bi ak centre ouest bi, notamment région de Kaolack, Fatick, remonté dem ba région de Thiès bi. Léegi nag cellule boobu bala avant muy egg Dakar dafa commencé woon dissipé wu. Looloo tax ñu am ay ngelaw yu fort. Ngelaw yu fort yooyu la ñu gën a am Dakar ak taw yu sew. Dakar moom enregistré nañ 0,3 millimètre, moom lañ enregistré si guddi si. Kolda nag moom mooy gox bi nga xamante ne ci li ñu jot mooy moo am 42,2 millimètres ci Kolda. Am na yeneen localité tamit yi nga xamante ni foofu moo gën a taw. Tey moom ñu ngi xaarandi tamit situation bi régénéré wu, parce que am nañ toujours lu ñuy wax instabilité. Instabilité boobu mën na créer ay conditions yu favorable nga xamante ne nañ mën a am ay taw, notamment si sud pays bi. Ñu jëlee Kédougou, Tambacounda ba Kolda ak Ziguinchor, foofu ñu ngi fay xaarandi taw diggante tey si ngoon ba si guddi si. Taw yooyu tamit mun nañ wàlliyaan laal saalum réew mi, côté Kaolack ak Fatick, waaw, pour journée tey bi. Suba moom yaakaar nañ ni taw bi côté sud est bi rek lay gën a laal, wante ñun diggante guddi lundi bi dem ba mardi bi, foofu moom ñu ngi xaar ay taw yi nga xamante ni mën nañ la laal centre ouest bi, intéressé waale région de Dakar bi.
Niñ leen ko waxee woon ci ndorteelu xibaar yi, benn woto militaire moo daal di daanu wala boog moom moo daal di jóge ci ndel foofee ca Nord Sindian, benn dëkk bu ñu duppee Le Feu. Am na ñu ci jële ay gaañu gaañu. Ignace, naka la yëf yi tëddee?
Waa Birama, comme ni nga ko waxee, accident bi nag mu ngi am tey ci samedi ay booru 4 waxtu jëmale 5 waxtu ca ngoon, fi nga xamante ni moom moo di Nord Sindian, nekk ca département bu Bignona, ci dëkk bi ñu tuppee Le Feu. Dëkk bi nag Le Feu la daal di tudd. Benn oto bi nga xamante dafa yeboon ay militaire moo daal di tëb ci ndell. Ci loolu nag moo am ci ay militaires yi nga xamante ni am nañ ci ay gaañu gaañu. Juróom-ñaar la ñu wax ni am na ay gaañu gaañu, ñenn ñi sax am nañu gaañu gaañu yu daal di métti loolu. Oto bi moom dafa yàqu complètement, oto militaire bi nga xamante ni boobu kenn mënatu ko récupérer. Liñ ci mën a jàpp moo di yenn suñu xibaar yi jàpp nañu sax dafa mel ni ndell bu bees bi nga xamante ni moom la ñu teg foofu, ndax tey suñu xibaar yi xamal nañu ni yoon bi nga xamante ni foofu la oto bi daal di tëb ci ndell, dañ ci faral di jaar ñoom waa l'armée ca boor yooyu di dem fi nga xamante ni moom mooy seen cantonnement yi. Waaye loolu mooy ñaareelu accident ci wàllu mine fii ci diwaanu Ziguinchor ci diiru benn semaine, ndaxte ñu ngi fàttaliku ci samedi ba la ñu génn rek ca booru fi nga xamante ni moo di département Ziguinchor, ca Diagno, ci àll bi ñu duppee Bissine, am na benn militaire bi nga xamante ni tamit dafa tëboon ci ndell, moom sax tànk bi daal di dagg. Mu di ay ndell yi nga xamante ni ñu ngi tàmbali di Indi ay accident fii takkarnaase ci contexte bi ñu jàpp ni sax wàllu dal fii ci diwaanu Ziguinchor, te ñu bëri daal di ko rafetlu. Waaye nag li nga xamante ni moom mooy accident par ndell yi mu ngi tàmbale di ko lëmbee tuuti. Ñu jàpp ni tamit mu di ñaareelu accident bi ñu nemmeeku par ndell daal di laal ñi nga xamante ni moom mooy waa l'armée. Ñu fàttaliku sax armée ci fan yi ñu génn yëpp, ñoom ñu ngi gunge askan yenn ci population yi nga xamante ni dañu génnoon ci seen village yi nga xamante ni dañ ko abandonné woon, ñu leen di gunge ñu delluwaat ci seen village yi. Kon nag Birama, li ñu mën a jàpp moo di accident par ndell bi am ci dëkk bi nga xamante ni moom mooy Lëfa ca Nord Sindian, ca département Bignona, te juróom-ñaari militaire am ci ay gaañu gaañu.
Ignace Ndeye, muy accident bi nga xamante ne ni ki sànq la am foofee, benn auto militaire moo jógi ndell, lu toll ci juróom-ñaar ci militaire yooyee jële ci ay gaañu gaañu yu métti. Ñu jàppale nag ni ki gaaw gi ñu génn itam am na beneen militaire bu daal di woon jóge ci ndell ba mujjee ci jëlee gaañu gaañu bu métti foofee ca fi nga xamante ne moom moo nekk ca bët saalumu réew mi. Ñu leen di ñaanal rek ñu gën a moytandiku la nga xamante ne moom mooy yooyee.
Sud FM di ab lëkkaloo ci njariñu askan wi.
Ngeen fi wéy di fi taataan xibaar yi ginnaaw bu 14 simili tegoo ci 9 waxtu. Ñu àddu ci la nga xamante ne moom mooy xeex gi ñuy xeex ngir rek mbas mi gën a wàññi tànkam ci biir réew mi. Loolee itam ci marché hebdomadaire yu nekk ca commune bu Ndofane, Thiaré ak Kër Bakka ak yeneen foofee, brigade de service d'hygiène ba daal dina ci sumb loxoom, daal di yee askan wa, ñaax leen ci taxawaay gi nga xamante ne war nañ ko mën a am ci fànn boobu. Ki nekk chef bu sous brigade hygiène bu nekk foofee jàpp ne nag askan wi dañoo war a ànd ak mat ak itam responsabilité gu mat sëkk. Bu ko defee ñoom ci seen wàllu bopp ñu gën a mën a xeex lii la di mbas mi. Bara Jeeju lay wuyoo, ñu teewlu ko ak Mamadou Camara.
Di jiital ci nuyu bi suñu capitaine Aliou Ndiaye, moom mi ma ànd fii ba moom. C'est vrai que Covid bi fu mu nekk nii, président bi def na kii d'assouplissement comme ni nga ko waxee, mais comme niñ ko ñëpp waxee rek, mesures barrières yi fu mu ne nii, communauté bi fu mu ne nii ñoom ñoo yor pandémie. Fu mu ne nii ñoom ñoo ko war a mun a gérer seen bopp pour mbas bi mun a dellu ginnaaw. Cas communautaire yi ñuy commencé di am nii, ñun communauté bi nit ñi leen ñun ñoo ko mun a gérer pour respecter mesures barrières yi, distanciation yi surtout, pour nit ñi continuer sensibilisation yi seen biir. Man dama koy wax tout le temps ne ñun tuuti nañ pour sensibiliser nit ñi, mais nit ku nekk ak këram war nga mun a sensibiliser sa bopp, parce que mbasu national la, du mbasu service d'hygiène, du mbasu santé, du mbasu, mais mbasu national pour ñëpp la. Donc ku nekk su jëlee mesures barrières yi, ñu continuer ko si biir kër di koy waxtaanee, je pense que mbas bi na xaw a delloo arrière, parce que cas yi commencé nañ di multiplier, vraiment tiitaange am na. Donc nañu continuer di sol suñuy masque, di respecter les mesures barrières. Suñ ko defee, je pense que vraiment nañ ci am ndam. Ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam ci loolu yëpp. Waaw, du may d'ailleurs comme président bi nu mu ko waxee, tijjoon na pour jàppale nit ñi économiquement, parce que sonnoon nañ. Lundi bi passé dugg nañ ci luuma Ndofane, commencé di sensibiliser gars yi pour ñu continuer di sol seen masque yi, di jël seen mesure barrière ci luuma yi. Naam koy bëriwuñu ci biir commune bi, ñaar lañ, mais ñu ngi ci ànd ak Croix-Rouge, ñu ànd ak ñoom ak jeunesse Ndofane, au moins pour yee ñiy ñëw ak ñu nekk ci biir Ndofane pour ñu continuer jël mesure barrière yi. Yàlla def na ne amaguñ cas, te ñu ngi sant Yàlla ci loolu bu baax a baax a baax.
Ci dëkk dëkkaan yi ak commune bu Kër Bakka ak lu ko wër foofee, la nga xamante ne moom mooy engagement communautaire, maanaam askan wa ñoom ñëpp bokk maase xeex lii lee di mbas mi. Loole moom mooy càkku teefu jaraafu dëkk ba ci jamono bi nga xamante ne daal di nañ fa séddali lu toll ci 1900 njël luy dund. Maire bu Kër Bakka moom moo ko daal di xamle. Ci Kër Bakka nag moo ngi nekk ci arrondissement bu Koumal. Mamadou Ba lay wuyoo, ñu teewlu koog Mamadou Camara.
Ci loolu moo tax ma neen di lancer benn message ci feebar bi nga xam ne mooy feebar mbas mi. Daanaka médecin yaa ngi continuer def seen liggéey, hygiéniste yi ñu ngi def continuer seen liggéey, waa Croix-Rouge ñu ngi def continuer seen liggéey, ñëpp ñu ngi ci jàpp di def seen liggéey. Mais liggéey bi bu ëpp solo léegi mooy liggéey bi nga xam ne communauté bi moo ko war a def. Ñan ñoo nekk ci communauté bi? Benn bi mooy groupement yi ak association yi. Xam nga, dégg ngeen ay bàjjeni gox, dégg ngeen ay ASC, dégg ngeen ay association de chefs de village, dégg ngeen association des chefs de quartier, dégg ngeen association des imams, dégg ngeen association des kii traditionnels, des autorités traditionnelles. Yooyu association yooyu yëpp ñoom ñoo dugg ci xeex bi nag jàppale ñu. Daanaka ñooñu buñ ci duggee jàppale ñu, ñun dinañ mun a combattre bu baax mbas mi te gagné ko. Kon nag acteurs communautaires yooyu, man de personnellement ak ñi may àndal ci xeex bi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ne vraiment ñun ak ñoom ñoo bokk.
Te gis nañ liggéey bu rafet bu ñuy def, parce que aujourd'hui bu ñu duggee ci xeex bi dëgg, ñun dinañ mun a gagner mbas mi. Te loolu moom moo tax kon nag tey vraiment cérémonie yi maa ngi koy rafetlu, di sant di gërëm ñi fi teew yëpp, di sant presse, parce que presse bi kat ñoom ñooy tax xibaar yi ñuy am dem ba di law di law, ñëpp yëg ko. Kon nag presse, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di leen sant di leen gërëm ci seen engagement responsable, parce que responsable mooy lan? Mooy presse bi ñoom bu ñuy war a véhiculer benn information, dañuy dem ba gëstu ko ba xam ne information bi mooy information dëgg bi, ñu soog ko véhiculer. Loolu vraiment maa ngi leen di sant di leen gërëm, di leen vraiment di leen féliciter ci loolu.
Di la jaajëfal moom maire bu commune bu Kër Bakka di Mamadou Ba, doon addu ci micro Mamadou Camara. Bàyyi ko foofee dem utali diwaanu Sénégal oriental, Tambacounda. Foofee la fa ëlëm askan wa nag bokk na ci suñuy mbokk màngaankat yi nga xamante ne dañoo bàyyeekoo ca àll ba ñëw foofee, yëguñ li géer gi di riir, ndaxte kenn ci ñoom takkul masque. Looloo tax nag kuréel yu bëri ñu nekk foofee ci diwaan ba, ay sàmmkat ak société civile daal di fàbbu di leen ñaax, jox leen ay masque ngir rek ñu gën a moytandiku lépp lu jëm ci mbas mile. Tambacounda, Boubacar Tamba.
Egg egg yi ci lim bu takku takku ñoo màng si ci biir commune Bala nekk ci département Goudiry, waaye dafa mel na rek lu ci ëpp xamuñu lu bari ci mbas mi di coronavirus.
Dañu ñëw gis yéen seen bopp journaliste yi, da ngeen tiit sax bi ngeen gisee ni gars yi tàncaloo ak masque yi, mën nga leen woññi, bëriwul woon. Waaye bi ñu toogee ba monsieur le préfet dugal waxtaan bi, daal di wane masque bi lan mooy njëriñam, wane niñ koy solee, wane gel bi niñ koy raxasoo, wane moytandiku ndaay bi niñ koy war a def. Loolu gis ngeen ne après bu ngeen xoolaatee prise de vue, da ngeen gis ne ñi fi toogoon ñëpp am nañu masque. Ñun masque yi ñu amoon sax doyul, waaye préfet si boppam moo dem jëli ji ay masque dolli ko ci li ñu joxe, ba ñi fi toog ci jotaay bi yëpp, macha Allah, ku nekk takk na.
La waa banxaasu Kongat ma nekk fii ci diwaanu Tambacounda def ci seen lëkkaloog waa Directoire des femmes en élevage ndax jàppale ma leen OSIWA ak Forum social sénégalais indil, maanaam mu sëdd leen ay sabook madax ak ay masque, doon na gis-gis bu am solo na ko askan ya fi yeewu birale. Alassane Guissé moo fi toogal Kongat.
Bëgguñu fi yem nag. En tout cas fii ñu ñëw fii tey ci Bala, rafetlu nañu loolu ci kanamu maire, ci kanamu préfet. Amul kenn ku fi am mbas mi. Ñu ne leen nag loolu su ngeen ko bëggee aar ba mbas mi bañ fi dugg, ngeen def lu ñu tuddee xalaa mandir bàjjo xalaa xalaa mbas du fi jaar. Bu boobaa defe naa ne dana am lu ngeen indi ci xeex bi nga xam ne bi ñu ngi koy def Sénégal.
Ba tey jàngoro yi coronavirus dugagul ci biir commune Bala, askan ya di ci sant suñu borom, di ko ñaan it mu wéy. Looloo waral jaxaf bi di Seydou Yatassaye di rafetlu ndimbal ma leen Kongat ak Directoire des femmes en élevage indil.
Jàppale bi nag dama ci kontaan, di leen di rafetlu jàppale bi, parce que gis ngeen yoon bi nu mu mel, dafa nekk en chantier, neexut a dox naaj bu tàng bi. Mais ñoom xooluñu loolu yëpp, dañoo ñëw fekk si ñu fii, indi ñu ay ndimbal, ay madaar, ay gel, ay tout ça là, jox si ñu mbokk yi. Dama leen di remercier au nom de la commune de Bala, di leen wax nañ ko continuer, parce que gouvernement mënul def yëpp.
Dieynaba Sidibé mooy njiitu directoire jooje, ñu gën koo xam ci turu Dirfel.
Boo déggee sàmm rek, fii la war a dëkk, te Yàlla def nañu def liggéey yu am solo tey, ndax fekkuñu fi ñi bare amuñu ay masque. Kaala yi lañ leen digaloon puisque amuñu woon doole, mais bi ñu ñëwee teggi nañu kaala yi, jël masque yoo xam ne yi yu mun a aar doomi aadama ci xeex Covid 19. Kon loolu wax dëgg Yàlla dama koy gërëm ci turu sàmm Sénégal yëpp, mais dama koy gërëm ci turu équipe pastoralisme de l'Afrique de l'Ouest nga xam ne pour président bi mi ngi Nouakchott.
Boubacar Tamba doon baawu Bala, rajo Sud FM.
Xeex boobee nag bëri na ay fànn, ndaxte faw nga am ndox, am itam gaanuwaay bërëb foofee. Tax na service assainissement ci direction assainissement dem foofee ca Sédhiou. Lu toll ci 20 dëkk dëkkaan la ñu fexe ñoom ñëpp ñu daal di moytandiku dem ginnaaw kër foofee ca ndànd foy foy yi. Noonee nag lañ ci daal di amal programme bu am solo ngir rek ñu gën a moytandiku mbas mile. Moussa
Ay ndaw yi la ñu yebal bàyyi ko ci Direction nationale de l'assainissement ci jawriñ bu ñu dënk wàllu ndox meeg set ak setal, dafa ñëw nemmeeku liggéey boo xam ne moom la ñu amal ci 20 dëkk dëkkaan yu tënk commune Diendé ci wàllu set ak setal, wàllu jot ndox mu sell ak tamit ay gaanuwaay. Loolu yëpp nekk na loo xam ne yitteel na leen lool ci jamono joo xam ne dañuy xeex mbas mi la di coronavirus. Ci ay leeral dañ ci teewlu capitaine Emmanuel Diatta, nekk chef division régionale assainissement fii ci diwaanu Sédhiou.
Nee nañu ndox ak set ak assainissement am douche mënuñ leen séparer. Boo toogee sa kër nga am teen, protégé woo teen bi, mun na am contamination. Gis nañu tamit raxas loxo, 80 % boo raxasee sa loxo mun nga mucc ci jàngoro yu bëri. Sa loxo bu setee, nga am ndox bu normal, Amoo douche, loolu jàngoro la. Voilà, léegi ñu ci nawet ndox mun na ko indiwaat ba kër ga. Suñu liggéey bi ñu ngi ci commune bu Diendé, ci 20 villages, foofu la ñuy defee assainissement boobu piloté par la boo xam ne doo joxe dara, da ngay wax ak nit ñi nga lii la. Mbas bi nag ñëw na, ñu mun a fagaru pour ñu bañ a am mbas bi ci dëkk yi.
Ci mbooleem liggéey boo xam ne moom lañ ci amal, ci kaddu bu soxeexoo ci seeni seen nekk point focal assainissement piloté par la communauté ci direction nationale bi, nee na it askan wi moomeel nañ koy ndax mën-mën ak xarañte buñ ci jëlee.
Ëpp 40 % si région yi ñooñu presque dañu dem si àll bi. Donc il fallait faire quelque chose. Loolu moo tax direction assainissement ak jàppale bu ko UNICEF di jàppale mu dugg si communauté yooyu, waxtaan ak communauté yi, comprendre li nga xamante ni tey mooy démarche boobu, xam ne loolu ñuy def seen intérêt la, ñoom seen bopp ñu jël ko def ko moomeel, di def ay action yoo xamante ni ñoom ñoo ko tëraloon, ñooy defal si seen ay raxasukaay. Par exemple feebar bi bees bi xamante ni moo lëmbee àddina bi tey muy Covid bi, ñoom seen bopp ñoom ñooy defaral seen bopp raxasukaay yooyu. Am na ñoo xam ne dem nañ ba ñooy defaral seen bopp saabu.
Ndaw yooyee ñu yebal di bokk ci mission bi lay dañoo njëkk nemmeeku diwaanu Tambacounda jaaree ko Kolda, laata nag ñu dal di ñëw fii ci diwaanu Pakao. Délégation bi nag nee na it dañuy gën a sukkandikoo ci ay barab yoo xam ne seen am-am daf ci descendi lool, waaye tamit ci ay barab yoo xam ne dañoo sore lool, bi ci mel ni ay boori frontière, te it seeni soxla yu jàmp lool, ñu war leen ci indi saafara, duñ ci fay dara. Ki doon jokkoo ak yéen Sédhiou, Moussa Dramé pour Sud FM.
Moussa Dramé, mbas moomee ginnaaw fu mu jaar dina am ña nga xamante ne nag dina leen lootal, ñii seen loxo dootul jot ginnaaw, ñeneen ñi daal di latikaaf. Tax na ñenn ci way defal yàlla yi wala boog seen loxo jot ginnaaw génne ay ndimbal lu am solo jagleel ko askan woowee. Foofee ca Tiwaawan, lu toll ci 300 njël la ñu daal di dimbali, 15 tonne ceeb la ñu daal di génne, 300 paquetu suukar yu 5 kilos daal di leen ko séddali. Ki def loole di conseil départemental bu Tivaouane ci njiital Seynabou Gueye Touré. Ñu teewlu ko ak Babacar Sow.
Li xew ci àddina bi mooy mbas mi. Ñu gis président de la République mu jël ci décision yu am solo yoo xam ne ni ñu ngi koy rafetlu. Suñu kem kàttan mooy dimbali néew doole yi nga xam ne nii seen loxo jotu seen ginnaaw, mais aussi mbas mi am lu mu def ci ñoom, mooy tere leen a dem liggéey. Président sélectionné 1 million de familles, ñun ñu doon démembrement état, war a def bu état bi pikiiroo ñu naani doom. Loolu la ñu def tey, mooy jël suñu dërëm ak suñuy tànk dajale ko pour jàppale président ci liggéey boobu nga xam ni ñu ni dañ ci am luñ ci war a def. Ba tax na loolu moo indi bis bi tey, sélectionné 300 familles, ku ci ne war a am saaku ceebu 50 kilos ak 5 kilo suukar. Loolu nag buñ ko mënee dafa fekk ni tere dajaloo bi, rassemblement bi, président de la République ñëpp la ci boole yem. Conseil départemental session lay délibéré, te session bi ku ne xam na ni léegi nag mu génne benn ordonnance may ni fa session bi daan defee, l'organe délibérant daan defee, may na bureau bi ñu def ko. Foofu nag du ma fa bañ a saluer sama bureau conseil départemental yi nga xam ni dañoo ànd ak ñun ci liggéey bi, di yëkkateendoo di dóorandoo, ba tax ñu dégager enveloppe bu 21 millions ak 5 millions yu ñu njëkk a dégager pour sensibilisation, muy au total une enveloppe de 26 millions destinée jàppale njaboot gi, jàppale leen ci xeex bi. Xeex bi dañ ni feebar bi set la ragal. Li ñu njëkk a def mooy prévention, jënd ay lave-mains, jënd ay produits, jënd ay masques, jënd ay thermoflash. Bi école yi waree reprendre, ñu dox ci tamit ay jéego yu am solo. Loolu lépp nag buñ ko booleeg tey ànd ko nag di ko xeeb, mais di ñaan nag enveloppe mbas mi ko tax a yëkkati lii ñuy def yëpp teewul daan nañ def action sociale, parce que action sociale dafa bokk ci suñu ay mission. Bu comme mbas mi moo tax ñu def ko bii solo, yàlla na mbas mi jeex, ñu dellu ci ñun ñëpp ci suñu sago. Xeeb loolu li ñu def, ñoo ngi tamit ñaan yàlla mbas mi jeex, du tee ñu nu war a dimbali toujours dañ leen di bàyyi xel di leen dimbali.
Lu mooy mbas boobee, am na ñeneen ñuy porox ndoolu continuer wéyal seen liggéey gu jaarut yoon. Loole lu toll ci 200 kilogramme yamba la ñu daal di teg loxo. Brigade mobile bu Nioro moom moo ko def, nekk subdivision douane bu Kaolack. Loole nag di marchandise mi moo ngi nekkoon ci ñeenti colis yu 50 kilo ñu defoon ko mel ni ay sac yu ñuy boot. Ñoo ngi ko daal di xayma ci lu toll ci 16 million ci suñu koppar. Lu yàggul dara ci fan yële ñu génn itam, brigade boobee daal di woon na tegub loxo lu toll ci 88 kilogramme yamba. Loolu itam ak ay saaku yu bëri ci suukar ñu daal di ko dugal ci la nga xamante ne moom mooy ay bouteilles yu gaz, daal di ko fa nëbb. Wax sa xalaat, 88 628 98 98, biti réew 33 825 18 30. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw.
Birama.
Aha.
Lii de sa pël bi la, Fuladu Umar Sow.
Ah waaw, Fuladu Omar.
Noo def?
Maa ngi fi rek, alhamdulilah.
Ah, ñun de nawet bi moom fii moom macha Allah.
Ah.
Ah, ñu ngi ñaan daal vraiment yàlla defal nawet bu jàmm. Bu sedd vraiment, ndax bu bëri ànd ak barke comme nu mu ko tàmbalee nii quoi.
Waaw, amiin waay.
Waaw, léegi man di may waxtaane ma ginnaaw bi ma nuyoo di waa groupe Sud Communication, di nuyu seen directeur général.
Vraiment di rafetlu liggéey bi quoi, toujours di fàttaliku vraiment antenne bi Birama, antenne bi ba léegi nii laa la pour nga am ko laal dafay jafe trop laa la wax. Di nga ko am nag, mais vraiment jafe na trop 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 fii si Kolda quoi, dégg nga.
Ñoo ngi lay dégg waaw.
Waaw, léegi man affaire jiw ji laa bëgg a waxtaan. Defe naa ren moom képp béykat woo xam ne carrément président Macky Sall, son excellence El Hadj Macky Sall ak le ministre de l'agriculture monsieur le professeur Moussa Baldé, lépp lu ñu waroon def laala si jiw bi defe naa actuellement àgg na fu mu war a dem. Léegi lan moo def mooy matériel yu sew sewaan yi, te incha allah am naa yaakaar fii ak quelques fan loolu bépp matériel boo xam ne war a dem village bu gën a sori laa la wax, ministre mu ngi def ay commission gars yi pour yóbbu ko foofu. Loolu looy xaar ci état bi vraiment taxaw askan yi, taxaw béykat yi, rawat naa ñu ñun waa monde rural bi. Dinaa ñëw ci affaire mbas mi tuuti. Mbas mi wax dëgg yàlla métti na trop. Damay ñaan nit ñi dañ gën a respecté kii ndigalu kër docteur. Ci rajo yi say su ne ñu ngi def ay waxtaan ci ay débat ay yu ne mel ni ay Sud FM, mel ni ay yeneen télé, ñu ngi koy def saay su ne. May ñaan vrai population bi nañu gën a góorgóorlu, la mbas mi am na fii mu ngi rey ay nit, nañu gën a góorgóorlu respecté kii bi vraiment digal lu kër docteur kii di joxe. Problème suuf Sénégal nag waa Birama, problème suuf Sénégal yàgg na fii laa la wax. Loolu moom ñun daal lu ñu ñaan mooy lépp nañ ko teg ci loxo yi, lépp nañ ko teg ci fi mu leer ak fu wóor daal vraiment. Affaire bi daal président Macky Sall askan wi moo tax ñu fal ko fii, askan moo tax.
Umar Sow Fuladu, ñu daal di jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sant alhamdulilah.
Alhamdulilah. Maa ngi tudd Ibrahima di wootee Congo Brazzaville ci ville bi ñu wax Pointe Noire. Waaw, ñun dañu bokk ci victime groupe SCAC te Alioune Sarr, maire de Notto Diobass, attribué woon 43 hectares yi. Groupe SCAC ñu topp di fay di fay di fay ba matal. Alioune Sarr jël 43 hectares yi affecté waat ko mairie bi. Wooñu ne dinañu ko jox. Boobu ba léegi ñu ngi toog di xaar, mënuñu gis Alioune Sarr. Ñu bind bataaxal jaay la ko suñu coopérative, mënuñu dégg Alioune Sarr fenn. Ñuy woote wàllu nag, di woote la population sénégalaise, di ko dooree suñu président de la république, premier citoyen du pays, monsieur Macky Sall. Di ko wax ne pour mu intervenir ci lii balaa muy ëppi loxo, ndax ñun kat sonn nañ, ñun immigré yi sonn nañ. Président dafa wax un sénégalais un toit. Alioune Sarr nag ñu ngi koy wax ne bu fekkee c'est un sénégalais modèle, c'est un citoyen du pays, na xam ne victime yi ay sénégalais lañ comme ñoom. Te dañoo bari nag, ñu ngi ba Franceville, ñu ngi ba Libreville, ñu ngi ba Brazzaville, ñu ngi ba Afrique du Sud, ñu ngi ba Arabie Saoudite. Sonn nañu trop te luñ ci bañul bañu na ko. Ñu ngi préparé wu ñu ñëw en masse pour fekk ñu suñu mbokk victime yi nekk foofu, daal di taxaw jàmmaar na ko ak Alioune Sarr pour ñu jox ñu suñu suuf, ndax dañ koo ñàkk. Ñun immigré ñun dafa mel ni ñun amuñu ndey amuñu baay. Sénégal fu mu tax fu mu amee problème immigré yëpp taxaw di contribuer ci suñu dëkk. Tey ñu bëgg a ñibbisi, bëgg dëkk suñu biir dëkk, mënuñu ko. Alioune Sarr jël tànkam teg ci suñu suuf ne duñu ko jox. Ñu ngi ñaan ndimbal nag président de la république mu àgg ci lii mu gën a gaaw balaa muy ëpp loxo. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Ibrahima woote foofee ca Congo Brazzaville. Ñu jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ibrahima dem na, Ibrahima Trono ma egsi na, Ibrahima Ndiaye la Pikine ginnaaw raay. Ñoo ngi sant yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di siyaare Sëñ Abdou Karim Mbacké, Cheikh Mouhamadou Rafaay Mbacké, di ñaan jàmm ci mi di ko ñaanal Sénégal yëpp nag.
Amiin.
Li may njëkke mooy wàllu suuf si. Déggal wàllu mbay mi. Ndax mbay mi dañ ci amoon tiitaange, waaye yàlla indi nañu xewal. Tiitaange bi njëkk mooy tëj bi ñu tëjoon région yi nga xam ne kenn mënut a génn. Suñu mbokki baykat yi bëgg a nekkoon taax yi bëgg ñu bay, ñu doon ko joytu comme que ubbi nañu yoon ba kenn ku ne dellu nga seen tool libre di rouge yi, kenn ku ne libre ne mbaam tabaski, loolu moom rafet nañ ko. Beneen bi ci des mooy jot naay coup de fil ñu ne jiw wi mi ngi dem ni mu war a demee. Kon nag may ñaan gannaaw ministre bi joxe na directive, ñu ngi joxe jiw wi. Ibra Ndiaye ñoom ñi nga xam ñoom lañ ko def ñu war ko yóbbu ba ca terrain ba rikk nañ góorgóorlu ba ni ko ministre bëgg nañ ko jàppale ci loolu itam, parce que ministre bi mënu fu ne mu def fa. Ay directive lay mën a joxe ak jox leen ni moyen defal leen ma lii. Kon ñoom ñoo ci war a jàpp góorgóorlu seen kéemtalaay kattan ndax mu am réussite totale. Beneen bi fi may jeexal na sim yaa ngi may dégg.
Maa ngi lay dégg waaw.
Mbirum suuf moom ku yeboo teey ci ndax dañoo judd fekk ko fi te dañuy dem ba ko fi. Ndax dégg nga waxuma la sax booru géej gi, waaye yaa ngi dégg noonu Ñuy jàmbat ministre boo xam ne nit ñi dañoo cotisé fay ba mu matal te mun ñoo jot seen terrain. Xanaa loolu gën a pire. Ñun kay li ñu naqare ñun, surtout ñun taalibe murid, benn nit boo xam ne bi daa mel ne Touba da ko neexu rek. Wax dëgg yàlla, bis bu ne Touba nga bind ci Touba ma jàmbal la suma moo li ma gënal. Wax dëgg yàlla, muy wax lu rafet ci yoonu sëñ Touba bi wala mu banoog sunu sëñ Touba mi. Ñun nu mu sëñ Touba mën di mel, moom lañ jaayanteel, moom lañ gis. Waaye nag yomal xam nag dee sa layoo tur wuñ gërëmul, ndax ma jàmbal moom du tur. Jërë ngeen jëf.
Aha, jërëjëf. Ci 88 lay doon 628 98 98, ñu jël keneen. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu.
Diop.
Ah, ñu ngi saara Ndiaye Jaata Ndiaye. Na nga def?
Sant, alhamdulilah.
Ñu ngi leen di baal ci di leen baal àq rek. Di leen wax ne maanaam yéen maanaam ñoo xam ne réew mi ñor na leen. Journaliste yoo xam ne réew mi intéressé na leen, réew mi ñor na leen, ci bu ngeen xëyee bu ne yéen a ngi ci réew mi, su ngeen gonte yéen a ngi ci réew mi, ndax wax sa xalaat bi ngeen defal suba ngoon nit ñi, maanaam ñi ñaa ngi ci jariñu, ñi ñaa ngi ci xam, ñi ñaa ngi ci ràññee. Kon tey yéen dañ leen jaajëfal ndax lii nga xam ne moo am ci réew mi, mbas mi, yéen a ngi ci def seen kéemtalaay kàttan. Kon nag yéen dañ leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Di gërëm ministère bi nga xam ne mooy Diouf Sarr, ñu ngi koy gërëm ci maanaam mooy li muy defee communication, ndax nit ñi maanaam dañoo war a xam ne fi ñu toll feebar baa ngi ci réew mi, ci bés bu ne ndegam day yokk. Nit ñi nañ gën a góorgóorlu, nañ gën a góorgóorlu. Fi ñu toll tey jii kenn ku nekk yaay sa magum bopp de, yaay sa magum bopp, yaa war a mën a moytu feebar, xam ni ngi ci gugg nañ ci génn. Bu fekkee ne daa nga dem, wàññil dem bi, ndax loolu lépp tey jii loo xam ne nii lu am solo solo, ndax feebar kat tey jii fi ñu toll kenn du ko bay bay la da ci am na ci ñoo xam ne dañ koy bay bay la, ndax am ñoo xam ne nii gëmuñu ko ba noppi bëgg ko gëm doon nit ñi, te loolu itam li ngay def nag ñu ngi leen seer a baax ndegam yëf yi nag ubbi na. La ma daan dagaan nag lay dagaan ci maanaam bi nga xamante ji agsi nañ ci maanaam sënd ji muy maanaam suñu yoon bi nga xam ne moo jóge Louga saga Mbàkke jot. Ñu ngi jublu ci nawet, ndegam ñu ngi jublu ci nawet nag, nawet nag moom yu bare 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 dañ koy soxla, ndax fi ñu toll tey ji état bi nag góorgóorlu fexe jox nit ñi aw jiw, ndax ndegam am na commencé bët commencé na séeb ci yenn gox yi, te am na ñoo xam ne jotaguñ seen jiw, ak lii nga xam ne mooy ndimbal lii nga xam ne mi ngi dem ci askan ñi jotagul itam nañ fexe ñu àgg ci ñoom, su ko defee réew mi gën a jëm ca kanam. Ndax kat li may wax rek toujours danaa ko wax, ndax politiciens yeeg responsable yeeg citoyen yi mënuñoo tàqali ko de. Ndegam ñoom politiciens yi buñ soxlaa dem ci askan wi, kon bu askan wi soxlaa war nañoo jóg, war nañoo jóg bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di jaajëfal ñëpp rek, di jaajëfal, di baal wax ñëpp rek ñi nga xam ne ñu ngi déglu ci rajo yi di wax sa xalaat, xam ne amal nañ leen àq, ndax léeg-léeg nit ki dana wax loo xam ne nii yaakaar nga ne tey jii muy maanaam li muy wax mooy maanaam da nga ci gis sa bopp wala nga di ko ca jéppi. Kon ñooñu ñëpp rek ñu ngi leen di baal àq baax a baax a baax, di la jaajëfal. Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Diop Yabatil Diop. Ñu daal di jël keneen ci 88 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aha.
Sëñ Ibrahima.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Di la jottali nuyoo waa Ndax Neex.
Aha,
waa Pikine Est, waa Altu Ndangal ma Ndengleer, Nduuf, Mbarjaak, Njenneen ak Kër yaa xam ak Bawol gépp. Allo.
Waaw, Jibril, waaw.
Waa, di rafetlu liggéey bu baax, Ibrahima.
Aha, jërëjëf.
Ibrahima. Man de ci suuf laay waxaat rek tuuti.
Waaw.
Ibrahima, suuf si maanaam nañu xool littoral bi ci la bokk de. Booy voyager fii ci corniche bii, maanaam li ko daggee ci début de corniche bi ba fin wu corniche bi, lépp dagg nañ ko. Dagg nañ filao yi, lotissé ko côté Guédiawaye boobu, dagg nañ filao yeeg yëpp, lotissé ko, jaay ko, te dégguma état wax ci. Te kenn ku ne xam na ne filao njëriñam par rapport ak érosion côtière bi, kenn waxu ci. Suuf si aussi nañ nit ñi ragal yàlla par rapport ak suuf si. Xam naa ne moom sama classe gi moom ñibbi dëkk ba la ñu mujj jëm dëkk ci tooli maam yi, ndax lii fi am nii ku jegewul état amoo ku la ci dimbali pour nga am ci kër ci kii problème la. Ibrahima, nañu yërëm ñëw ci doole yi, hectares yi ñuy jël di ko may ay benn benn nit pour lan? Te kenn mënut a fanaan ci lu mat 12 mètres carrés. Loolu bari bari xaalis ci benn néeg ngay fanaan, benn lal. Mais na nit ñi yàlla te yërëm askan wi. Beneen bi ci des aussi, Ibrahima, may ñaan état ni ñu def ba gracier, comment dirais-je, Bougazelli.
Waaw.
Nga xam ne dañ ko tudd ci ay faux billets, ay milliards.
Liberté.
Lu gën a garaaw loolu amul. Mais nañu di dimbali ñu gracier Abdou Karim Xurum Xaq mii nga xamante ni dafa feebar. Di nitu dëgg ci maanaam ŋàññi doxalinu état kese tax ñu tëj ko. Ku mën a gracier tekkatu dil, defarkatu faux billet international, ñëpp xam ko. Flagrant délit lañ ko jàpp, amul werante, amul lenn. Nga mën koo gracier, bëgg a bàyyi kii nga xamante ni dafa wax rek maanaam ŋàññi état ci doxalinam, ñu téye ko ci kaso bi. Ma ne nañ seet yàlla, ñu bàyyi doomu jàmbur ji balaa dee ci kaso bi. Bu dee ci kaso bi, yàlla tere, dinañ am gàcce. Nañ ragal yàlla. Merci beaucoup.
Jërëjëf Jibril Sène ca ndax neex ñu jël keneen. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Birama Ndiaye.
Waaw.
Bàcc ci Kër Madaro.
Kër Madaro Bàcc, waaw.
Maa lay nuyu ak saa si Mbuub ak Mbay Laay.
Ñoo ngi lay fay.
Di ziar nag njabootu Seydi Hadji Malick Sy gépp. Di leen ñaanal jàmm.
Amiin.
Yow Birama.
Bàcc.
Damay interpellé le maire Alioune Sarr. Maire Notto Diobass, man nag damaa bokk ci Notto Diobass nag, dégg nga.
Waaw.
Waaw, dañ koy interpellé ni ko am na ay junni xale yoo xamante ne def nañ demande. Bëgg am ay terrain.
Waaw.
Ñu ngi seen xaalis nag, terrain rek lañ soxla pour mën a tabax. Te ñooñu commune Notto lañ dëkk, commune Notto lañ soxla, surtout nag waa Mbomboy. Mbomboy, Sange, Babak, Sassar, Sessène, côté yooyu, dëkk yooyu yëpp tëb daal. Foo fa dem rek benn demande bi la mooy ay terrain lañ bëgg. Ñun nag maire bi li ñu koy interpellé mooy fii la ñu xamee ndax moom intérêt Diobass moo ko ñor wala benn intérêt moo ko ñor. Ndax terrain yooyu mu désaffecté woon mu ngi nekk fële Mbomboy. Daf ko war a lotissé, ay jeunes ñu ngi taxaw yu dëkk Babaak, yu dëkk kii, comment dire, bokk ci Diobass, soxla terrain yooyu. Ñun nag foofu lañ koy xaar. Su fekkee jël na terrain yi bëgg ko jox waa Diobass, dinañ ànd ak moom 100% jàppale ko ci loolu. Bu dee da ko bëgg a xañ waa Diobass nag, ak kum ko mën di joxe, dañuy xeex ak moom. Moom nag néew mu bu fi kenn am terrain, waaye dama ni waa Diobass yi soxla terrain, bala ñuy jox kon terrain nañ leen ko jox. Ci wàllu littoral bi nag, comment dirais, wàllu fële géej gi filaawo yi moom.
Waaw.
Daa am lu ma ci dégg barki dem lu ma jaaxal. Ñu ni comment dire, syndicat bi nekk kii domaine impôt et domaine. Ñoom dañuy laaj seen wàll. Man de loolu moo ma jaaxal man. Léegi nag ñoom foncier bi xanaa dañu ko bëgg a séddoo. Mbokk mu génn li mu wax dëgg la, mais ñëpp ñu dem ñibbi seen dëkki maam comme ñun ni ñu def, ah ñun nañ ñun de moo tax lii nekk Jobaas yow Birame dañ cee bëgg a jafandu. Na ko Alioune Sarr jox waa Jobaas jàmm ni ñooy leneen li des na moom suñu yoon nuyu wasalaam.
Jërëjëf Bàcc 6 Kër Madaro, ñu daal di jël keneen ci 88 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Séeréer jaamu tukulóor.
Waaw.
Maa ngi laa ziar.
Ñu ngi delloo ziar.
Waaw, tout d'abord xam nga li suuf si moom li ci sama trondo Jibril wax rek a fi ne. Bu kenn delluwaat naan ñi fi nekkoon lii lan defoon, loolu ñun concerné tunu ñi fi nekkoon. Bu fekkee ne liñ doon def ñun rafetlu nañ lépp, duñ leen fi jëlee. Kon dañu bëgg lu ko gën, comme que mënuñu am li ko gën. Yaakaar naa boo tëbee ci xal dalaat ci beneen xal.
Desew tëbbi.
Kon nag loolu moo ñu dalaat. Donc li am solo mooy jox ma suuf, boo ma joxul suuf du ma ànd ak yow. Loolu la ñuy dégg léegi ci réew mi. Te Idrissa Seck hafizahullah wa ayyadahu, li nga xamante ne liggéeyal na ko Sénégal, yaakaar naa ne bu am waree am kër fu mu dëkk, yaakaar naa loolu du xibaar, du information. Donc nañuy góorgóorlu di wax li am solo. Dañu wax ne suuf si nga xamante ne muy littoral bi, ñëpp bokk ko, domaine maritime, ñu ko doon xeex ca jamonoy Wàdd, du daganaat ci jamonoy Macky. Donc newuñu Macky def na wala keneen def na, ku mën a def li président wax na nañ ko delloo, nañu delloo suuf si seeni borom. Suuf yàllaa ko moom, innal arda lillahi yarisuha min ibadihi almuttaqin. Yàllaa moom suuf si, jaamam yi ñoo ciy dëkk. Kenn ku ci ne fa nga dëkk rek nga war a ne am. Loolu la ñu waroon voté fii, mais dajale ay suuf yu bari di jaay di rëdd fu nekk, te ci suuf rek ngay mujj. Nanu xalaat loolu. Wasalaamu ala man ittabal huda.
Jërëjëf Jibi Sow, ñu jël keneen ci 88 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam sëñ bi. Waaw, man nag dama bokkoon ci victime yi jëndoon ay terrain ci Scat Afrique.
Noo tudd ak fooy woote?
Maa ngi tudd Dieye, monsieur Dieye, maa ngi wootee Genève.
Waaw, yow la ñu teelu waaw.
Waaw, en fait ñun nag terrain yi bañ koy jënd ci Thiès, ci Notto Diobass, ci Mbomboy. Et dañu toog ba à suñu grande surprise ñu xëy dégg ni terrain yi, monsieur Alioune Sarr, ministre et maire bu Thiès, dafa récupérer terrain yi. Mais entre temps ñun bi déggee loolu, ñun amoon nañu suñu agrément ba nga xam ni képp ñun dañu créé benn, après dañu trouvé benn, def benn coopérative, am suñu agrément. Kon bu récupérer suuf bi ñun la ko war a delloo, mais non, ñu dégg ni dafa war a am benn promoteur bu mu ko war a jox. Te moom monsieur Alioune Sarr moomu, en 2017, Mame Diarra Thiam, suñu vice présidente, demoon na TFM ci émission bu ñuy wax Mu doon ko expliquer suñu problème bi. Monsieur Alioune Sarr réagiroon na par téléphone, doon wax problème bi. Kon ça veut dire que xam na téléphone, xam na problème bi. Donc ñun lan moo tax ñu xëy dégg ne Alioune Sarr jël na suuf si te bëggul wax lu ci jëm? Donc ñu leen doon woo yéen journalistes yi pour ngeen essayer approcher monsieur Alioune Sarr, laaj ko lan moo tax suuf soosu moom mu bëgg ko téye. Bu loolu weesoo, yéen boo leen weesoo, ñun dañuy woo tam député yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal te Sénégal nekkal leen fa, nekkal ñu assemblée. Député yooyu la ñuy woo ñu lijjanti ñu suñu problème bi, teg ko ci taabal président. Président laaj Alioune Sarr lan moo tax bëgguñoo jox suñu terrain yi, parce que ñun ñoo ko moom. Bu noo nekk ci bitim réew, nekk ci àll bi, di ñàkk dërëm ñaar dërëm, di sonn dajale ba jënd ab terrain, bëgg ko tabax, dugal sa njaboot, ñu ne la Alioune Sarr jël na terrain yi. Mais lu tax mu war a jël terrain yi? Pour quel droit? Lu tax mu war ko jël? Pourquoi? Pourquoi mu war a jël terrain yi? Donc nekk sénégalais lan lay jëriñ? Nekk sénégalais, ay milliers de sénégalais jënd ay suuf un peu partout ci biir Sénégal. Xëy benn jour ñu ne ñu terrain bi nga xam ni moo nekk Thiès, Alioune Sarr moo ko jël. Bien vrai que am na yeneen terrain ak yeneen site ñu ngi koy lijjanti, mais site bi nga xam ne moo nekk Thiès, Alioune Sarr moom daf ci bëgg a teg loxo.
Jërëjëf Dieye woote foofee ca Genève Suisse. Ñu jël keneen. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Oustaz, ñu ziar.
Delloo ziar.
Maa rafetlu émission bi, yàgg na ci, mais jar na ko quoi, Oustaz. Vraiment ñu ñaawlu sànq laa dugg ci information Sud FM, suñu mbokk militaires yooyu yàlla def ñu am blessé.
Blessé, waaw.
Am ay blessé, yàlla leen yàlla saafara. Bon, comme ñu wax rek, on tue mais on ne déshonore pas. Waaw, ndax vraiment suñu kaaraange rek moo leen tax a jóg. Ñu ñaan ko ñuy def loolu ay doomu aadama la ñun sóor ñu te ñu delloo ñooy seen dëkk, seen village pour ñu nekkaat ci jàmm. Ah, ñu def ay anti mine personnel ñooñu ñu xalaat ëllëg nañ dugg ci biir bàmmeel de. Waaw Oustaz, man bi comme ni ma la am habitude rek, ñu dëkk Malika, Oustaz. Malika dañu nekk benn dëkk village ci biir Dakar. Yaa ngi dégg, ñu nekk village bu ndaw. Macha Allah, nekk bien, ñu defa ko bien loti. Ñu dëkk ak suñu xalifa, suñu papa Chérif Abdoulaye Thiaw wallaay Muxtaar, yal na yàlla mu dal fanam. Bàyyi ko fi ak ñi nga xalif généraux yëpp. Mais ñun Malika, Oustaz, ñun gisuñu suñu bopp ci Dakar quoi. Infrastructure zéro, amuñu tali, amuñu dara. Te tali yi suuf suñu oto yëpp yàqu na, mbedd su boo gis oto yi ngi ci njuroo foofu. Man mari président Macky Sall laay interpellé, dimbali defal ñu ay tali. Comme que maire yi Daouda Ndiaye ñëw na ba fu mu yem ko, ñoom dana am benn ay parti yu leen kii yu leen jox ñu ne yemal fii, yemal fii. Te Malika moom moo jëri que c'est le maire de Yeumbeul Nord, xaw ma sud su ma jumul. Mais moom dafa am fu mu liggéey, liggéey na sax au moins ba ñu xam ne lii def na ko, mais dafa am fu mu yem. Te foofu oustaz, tali boobu motul sax 800 mètres moo doon ko eggali. Léegi Talla Gadiaga moo ko waroon def, te moom aussi tamit yàlla mu baal ma li mu gis laa wax dëgg yàlla, Malika moom def fa dara. Tax li may yow dëgg xam ne li may wax dëgg la. Yow nga nekk maire mu noppal depuis presque 10 ans, 15 ans nga def Malika, te Malika def ci vraiment bien loti oustaz, defar tali mu tàll mu ñëpp mën a jàll ci yoon, gën a mën a dem di ñëw ci jàmm, di ñëw ci jàmm. Malika poussière bi bu oto ngiroo kenn du mos, ñëpp a sonn, xale yi dañuy pousse ba sonn wala ñu may dégg xam li ma dëgg la. Sama xol dina jeex, maa ngi wax interpellé président Macky Sall, ñu bëgg a xam ndax ci Dakar la bokk wala bokkuñ ci Dakar. Même Kër Massar am na yenn mbedd yoo xam ne oustaz dañ ko def tali karo yoo xam ni waaye amul ay impasse sax, def nañ ko. Le maire de Malika Kër Massar vraiment mi ngi liggéey, mais Malika vraiment suñu maire.
Ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah. Alhaji Ibrahima.
Waaw Dieng.
Adama Dieng de moo lay nuyu fii ci Touba Mbacke.
Aha, ñoo ngi delloo ziar.
Maa ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Nuyu waa rajo bi ak sa technicien ak mboolem kuy déglu ñëpp. Dem ba commune Niakhène nag di nuyu la maire Moustapha Sylla ak mboolem waa Niakhène yëpp, di ñaan sama kàddu fekk ñëpp ci jàmm.
Ñu koy delloo.
Ibrahima, man de ci ñaari ponk laa bëggoon a ñëw.
Ayca.
Bi ci njëkk nag mooy xale yi nga xamante ne dañu doon manifester démb naan nañ dañoo bëgg ñu bàyyi leen place bi. Vraiment maa ngi interpellé autorités yi, ñi nga xamante ni jot nañ leen cee jàpp, ñu teg leen ci yoon bu baax a baax. Parce que nag Sénégal kenn warul mën a seetaan lu neex waaye def rek taxaw nga ne force da nga koy def. Fi mu ne yaakaar naa réew mi toll, bépp ndaw boo xamante ne ndaw bu responsable nga, war nga nekk ci combat engagé pour ñu xeex combat bi, pour xeex Covid 19 bi mu jóge fi. Ndax ay xale yu ndaw ñu bëgg a ne jël seen bopp naa dañuy dem ci ay place ak di bay sànnante ay xeer ak policiers yi, vraiment jëf la joo xamante ne ju ñu naqari la. Beneen bi Birame, may laaj ndax Bougazelli dañ koo gracier wala dafa am liberté provisoire?
Liberté provisoire.
Parce que damaa dégg léegi sama xel jibi seen insisté ci ñetti yoon wane ni Bougazelli dañ koo gracier, mais xanaa nit moom bala ñu koo gracier ñu attee ko.
Non, da ko rëcc rek.
Liberté provisoire kay kenn ku nekk am na droit, say avocat ñaanal la ko, buñ la ko mayee ñu xam ne mën nañ la ko. Mais nag comme dañoo nekk di wax ci rajo, vraiment war nañ tamit di utiliser ay kàddu yoo xamante ni ku ko dégg xam ne lii lu raisonnable la. Mais Bougazelli Yaakaar naa liberté provisoire la, mais kenn defalu ko grâce. Waaw. Loolu jàllee tamit mooy soññee rek ministre de l'agriculture, sama mbokk Kajoor, ci wàllu jiwu wi. Kenn ku ne xam ne nawet bi ñëw na ca jege si na instant bi bu baax a baax. Maa ngi koy interpellé bu baax a baax mu góorgóorlu ba jiw bi day fépp ci Kajoor, tous les communes yi nekk foofu yëpp ñu mën a am jiw bu doy ak engrais. Jërëjëf Birama Ba samedi jàmm.
Jërëjëf Adama Dieng ca Touba. Ñu jël keneen. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Aha, sëñ bi.
Adama.
Aha.
Seydina Birama Ngor Baye Fall kër Tega di woote Diourbel di am si ñoom ndax dafa yàgg si. Ligne bi nag xaw naa saturé tey trop.
Waaw.
Waaw, waaye bokkatuñ ci rajo bi nag. 94.1. Gën nañ ko am, waaw, gën nañ ko am de.
Réseau bi la.
Waaw, gën nañ ko am trop. Ñu ngi koy jooy nag parce que moo nekkoon na benn rajo boo xam ne Jurbel gépp ñu ngi ko doon déglu, kon manqué nañ daal. Ginnaaw loolu di rafetlu taxawaay bi nga xamante ni bii ak projet ay chantier yi nga xam ni président mu ngi koy amal ci Sénégal gépp, rawatina Jurbel. Tale yi mu ngi dox macha allah, lamp yeeg yëpp ak yoonu Ndindi weeg yoonu Gaawaan wee ñu tàmbali. Waaye nag yoonu Ndindi wi defar bi yeex na lool, ndax daanaka daaw lépp daaw ba léegi ñu nekk ci di karkaral, lool moom yeex na. Te it tali yi ñuy liggéey Jurbel ak lamp yi ñu fiy samp daa mel ne daal daara ji dañ koo bodde, daara ji ñoom dafa defal ji te daara ji nag yaakaar naa ni bu fekkee sëñ bi dafa xàll yoonu foo jëm def fa ay lamp ba ci biir daara ja ñu dee defaraat war faa yegg ci tali yi ak lamp yi, ndax ku ne xam na sëñ bi ak taxawaayam surtout ci yoon yi ak liggéeyam bu am solo ak lu muy rapporté ci dëkk bi. Te it di santaat Serigne Bassirou Abdou Khadir, di ko ñaanal ak Serigne Mountakha mu yàgg ci wér, di ñaawlu taxawaay boobu nga xamante ni waajooju mu ngi koy taxawee ak ay sosam, ndax suy jàmb daal na xool ay moroomam wala ay naataangoom wala feneen boo xam ni foofu lay jàmbe ji te mu moytu boppam. Waaw, ndax sëriñ bi moom day kenn ci ñun, di kenn ci réew mi. Waaw, ku ne gis na taxawaay bi nga xam ne taxawee na ko, yëkkati 200 millions teg ko ci taabal ji. Waaw, ak yeneen ak yeneen yoo xam ni te it sëñ Bass mooy sëñ Muntaxa te sëñ Muntaxa mooy sëriñ Tuuba. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax, sëñ bi mooy sëñ bi.
Jërëjëf Gora Baye Fall, ñu daal di jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Waaw, asalaamaaleykum.
Kooku.
Waaw, man la Gadiaga.
Di wootee fan?
Maa ngi wootee Espagne.
Waaw Gadiaga, waaw.
Waaw, ginnaaw bi ma leen nuyoo, dama bëggoon a dellusiwaat rek ci loolu nga xamante ne moom la ñuy wax mooy suuf soosu nekk Notto Diobass.
Seen suuf si bëri na coow de.
Waaw, ndax il faut ñu xam tuuti histoire bi, ndax bi nga xamante ne Scat Afrique ñëw na, boobu Aliou Sarr PCR la woon te Notto Diobass affecté terrain yooyu, suuf soosu Scat Afrique. Scat Afrique nekk société boo xamante ne am ay kayitam, am léppam, di def ay publicité dans certaines télévisions, dans certaines télé rajo de la place. Donc kooku du loo xamante ne ay caaxaan la. Bu dem commencé jaay, bi mu commencé jaay di jaay ay terrain, ah ñun ñëpp ñu dem souscrire foofu. Mais bi ñu demee ba 2019, Scat Afrique am ay problème dem. Léegi bi mu demee, ah ñun tam jotuñu suñu suuf, ñu ne il faut ñu jéem a négocier ba xam ne ñu dafa jot ko. Ñu ne ñu ah vous êtes des personnes physiques, ah mën leen a négocier avec des personnes morales. Ba tax na loolu ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo nekkoon les victimes, ñu constituer en coopérative pour être une personne morale. Bi ñu ko defee, Aliou Sarr boole ñu ak le sous-préfet, ñuy négocier ak moom. Sous-préfet bi nee ñu Aliou Sarr il va désaffecter ah terrain yooyu Scat Afrique, bu ko defee comme yéen vous êtes constitué dañ leen ko affecté. Alors bi ñu toogee ba en 2019, à notre grande surprise, mu désaffecté Scat Afrique, ba léegi ñun mu bañ ñu koo jox. Loolu nag mooy li nga xamante ne mooy suñu problème. Ah wax ji bari na comme ni nga ko waxee sànq ba léegi, yóbbu na sànq, nit yaa ngi ciy wax, ñëpp a ngi ciy wax. Moo taxoon nag ma xalaat ne aussi Sénégal boo ko jëlee nga def ko comme kër, ah bu fekkee ne coow am na ci biir kër gi, ki nga xamante ne mooy chefu kër gi, muy chef de l'État, donc daa war a xool coow loolu coowu lan la, mu jóg.
Jóg jéem ci andi saafara, waaw. Jërëjëf Gadiaga woote ca Espagne. Ñu jël keneen ci 88 628 98 98, biti réew 33 825 18 30. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Birama.
Waaw, Souleymane.
Waaw, man la Souleymane def. Waa xaw naa yàgg ci affaire yi moom tey de.
Daa mel ni gars yi dañ la jiitu de.
Waaw, mais gis nga ko de. Waaw, mais suuf si moom coow li bëri na de. Waaw, man nag tey moom si école bi laay wax quoi. Si Après mujj ci suuf si, incha Allah.
Waaw, acca waaw. Waaw.
Donc parce que depuis reprise avortée du 2 juin bi fi amoon ba léegi, ministre éducation nationale waxagul dara quoi. Alors que enseignants yi ñu ngi ci région yi di xaar, parents d'élèves yi ñu ngi xaar, et puis bon, nawet bi commencé na. Donc taw bi commencé na ci Sénégal. Donc là vraisemblablement moom boo xoolee dëgg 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 fii moom jàng mënu fi am, parce que mënoo commencé jàng mois de juin bi, jékki-jékki juillet bi taw bi commencé, nit ñi war a bay, nga ne da ngay téye élèves yi. Donc là lu gën a leer daal moom mooy ñu dàq ouverture bi, dàq ci bi reprise bi au mois de septembre. Donc tu vois, et puis entre temps nag ñu régler yenn problème yi, parce que école privée yi, prof yi kenn fayu leen seen xaalis, dégg nga, parents d'élèves yi, école yi ñu ngi leen wax nañ ñëw fay mois d'avril, fay mois de mai, fay mois de juin bi, te kooku du yoon. Ah, parent bu sa doom jàngul mais munoo fay, doo fay. Normalement état Sénégal moo tëjoon école yi, état Sénégal moo war fay indemniser école privée yi. Donc sujet boobu c'est un sujet très important. Bu fekkee am na association des nationale des parents d'élèves, dañu jël sujet boobu yóbbu ko au niveau des tribunaux, comme ça tribunal tranché wax carrément parents d'élèves dañu fay soit 50% ci mensualité wala fay 20%, comme ça affaire bi leerandoo pour ñëpp. Parce que tey ñu ngi gis école privée ñu ngi def chantage ci parents yi, di leen wax bu ngeen bëggee ñu inscrire seen doom l'année prochaine, da ngeen di ñëw ngeen fay inscription avril, fay inscription mai. Dégg nga, yenn école yi ñoom dañuy wax ne parents yi fay 50%, yële école wax na parents yi ñoo fay lii. Donc nañu jël sujet bi yóbbu ko au tribunal, benn ñu jël benn juge rapidement ñu tranché sujet bi avant septembre, comme ça ku nekk xam loo war a fay. Ñëpp reprendre ci jàmm quoi.
Jërëjëf Souleymane woote ca Paris. Ñu jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aha, waxal ñu sa ginnaaw ne yaa mujj.
Kon nag Alaaji Xaas Mbay Mbàkke Bool moo mujj. Te ñëpp tekki leen ba suba. Ba altine.
Waaw, Alaaji Xaas, waaw, acca.
Bi njëkk moom mooy suñ canal bi fii dafa dem moom ci defee moom 91.2 kenn dégg ko. Na ci gars yi jublu, bàyyi ma rek gars yi ñu ci jublu.
Waaw, ñoo ngi koy
Beneen bi ci des, Birama. Maa ngi ñaanal sëñ Cheikh Fall Mboor ak sëñ Modou Gala, sëñ Modou Rokhaya Birama.
Waaw.
Tey damay wax ci gars yi ci amalgame yi ñuy def, mais damaa bëggoon ñu yem ci géew politique bi te bàyyi suñ kilifa yi ñu ciy boole. Sëriñ Bass Abdou Khadre kilifa la, li ko maamam defal moo gën ay suufa ki ay teere ak ay géej, soxlawul yooyu. Nan bàyyi caaxaan yi. Am na ci ay journalistes yoo xam ne nag ay politiciens lañ ba parce que ñoom dañuy wut maire dëkk ba dëkk, waaye nañ ko def. Mais buñ bëggee nag di wax lu dëgg di ci jigal kilifa yi, loolu dañuy yàq seen bopp, yàqaale seen bopp. Ku yàq boppam nag day yàqaale. Yàlla nañu yàlla musal ñoom ay seytaan lan. Sëñ Bass li ko maam defal moo gën ay xëccee suuf. Su bëggoon géej, géeju Ndakaaru, këru Ndakaaru bu ko bëggoon day am kër gu gën googu. Fii pale bi ne maam Cheikh Ibrahima Fall la ko moomoon. Nañ bàyyi seen caaxaan yeeg seen amalgame yi ñuy def. Gis nga coowul suuf te jamonoy Senghor ba jooni yàlla tey mi ngi am ci Sénégal gii. Man nag mënuma comprendre président Ablaye Wade nekk maye suuf ñu ne war na koo maye, Abdou Diouf maye suuf ñu ne war na koo maye, Senghor maye suuf ñu ne war, Abdoulaye Macky Sall maye suuf ñu ne tax mu maye suuf nangam ak alalu askan wi, alalu askan wi, alalu askan bu ko maye alal askan wi kii. Gis nga dara seerul. Nit ki lu mu am lu lay jaay ñoom sa seerul. Adduna bu ñëpp gërëmoon la nga baax ba ñëpp baax, xam ne ñëpp baax nga, ñëpp mënuñu laa gërëm. Soo bonee ba ñëpp xam na ngaa bon, ñëpp mënuñu laa sikk. Yàlla lam gëm lépp dajeewul. Nan gëm dogal suñu borom, nangoo jaamu yàlla. Fekk am na coow lu am Amérique bërki dem ak Paris. Am na sama mbokk yoo xam ne ñu ngi woon te déggum benn yoon wax ko te ay noir lañ fa rey. Nit ñi nañuy wax dëgg, def dëgg. Xam nga bu nit ñi taxaw naan Bougazelli dañ ko gracier bo foofu ab nit ku nan nga koy waxee ci rajo. Ñun nañu wax lu ñu xam. Boo opposition d'accord naa, mais del wax dëgg, di wax askan wi dëgg, loolu mooy jaar yoon. Waaye lu ma neex ma wax, lu ma neex ma def. Idi waxoon na ko, Idi waxoon na ko ba xëy Idi lu ma waxoon. Idi kay li ma waxoon maa ngi répété ko sax, yàlla dogal ko. Lan may nit suñu jàmm te liggéey itam jàngale ji wala ñu dem xam nañu def.
Jërëjëf Alaaji Xaas Mbay, ci moom la ñuy yëkkatee xibaar yi. Sant leen, gërëm leen ñi woote ñu doon teewlu. Yéen ñëpp ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm bu baax Asa Alassane Wade mi féete woon ci xarala gi. Ci kanam tuuti Marie Rosalie Ndiaye ñëw ak yéen ci xibaar yi ci yaatal ci français. Ñu leen di ñaan rek nga nekk ci jàmm, wéy ak seen programme seen rajo.
Birama Ndiaye.